La parole est à Makhtar Diop. Oumar Savané Cissé se prépare.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg loolu de wér. Monsieur le ministre du travail, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre des finances, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Doudou Ka, maa ngi lay nuyu, di la féliciter, di la encourager, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ba projet yi nga xam ne président Macky Sall am na ko ci ministère bi yëpp, Yàlla àggale ko jàmm ak salaam. Di nuyu sa également sa waa membre de cabinet Abdou Ndiaye et Mamadou Libaas Bass, maa ngi leen nuyu baax a baax. Sénégal, boo xoolee ba ci biir mooy remboursement dette bi anticipé, loolu dañ la ciy félicité, ndaxte loolu day yaxanal lépp loo xam ne mën na yaxanal suñuy koom-koom. Loolu dañ ciy sant, parce que dettu ay aéroport AIBD 2022 la waroon a jeex. Ci si kàttan bi nga nekk directeur AIBD, nga dem góorgóorlu wuti ay koppar ba ñëw éponger dette boobu nga xam ne 2029 la waroon a jeex. Loolu permettre ñu am ay yaxanal ay 36 milliards. Loolu tamit dañ la ciy sant, ndaxte bor moom kum gàjju ci ndoddam rek day xaw a métti. Ñoo ngi la ciy félicité, di la encouragé, di wax ne loo mën a def ci loolu, ngeen ko ne def ko tamit ci loolu. Air Sénégal suñu moomeel la, ñun ñoo ko moom. Kon boog lépp loolu lañ ci mën a def ba Air Sénégal tolluwaat fi mu tolloon ak ambition yi président Macky Sall amoon, ñun ñëpp bu ñuy voyage Air Sénégal la ñuy jël, ndaxte kenn ku ne xam nga ne jëfandikoo li nga moom dafa gën a neex ak li nga moomul. Kon boog lépp loolu lañ ci mën a def, xam nañ sa compétence ak sa kii yëpp pour ñu seet nan la ñuy relancer Air Sénégal. Ñoo ngi dégg tamit aéroport Saint-Louis ak aéroport bu Matam, bu Kolda, Ziguinchor, yooyu yëpp rafet na, macha Allah. Ñoo ngi ko leen di encourager ci li ngeen def noonu bu baax a baax. Kon boog ngeen continuer ci dynamique boobu. Aéroport Touba bi tamit dama la koy wax, boobu daf ma ñor bu baax a baax. Kon boog boobu yaakaar naa ne wax naa ko, bu nekkee dañuy luxus sax mu ni monsieur le ministre du budget, bu fekkee du am benn gàllankoor bu ñu ko mënee luxus. Man je suis conseiller municipal à Touba, donc le conseil municipal s'était réuni, ñu xool nañ, pare nañ, ñun yéen la ñuy déglu. Bon, pare rek, incha Allah, lépp loo xam ne def nañ ko ci suuf danañ ko andi. Benn bi, monsieur le ministre, takkal sa fit, nga am jom, am fulla, am fayda. Fii li ñu fi wax yépp dañ leen ko yónnee, dicté leen ko, ne leen wax leen lii, wax leen lii, wax leen lii, wax leen daal. Nekk nervi man moo ma gënal say cër yëpp nekk ci mbedd mi yëpp, xale yu tuuti yi, liir yi, ñëpp a ko yore ci vidéo yi. Góorgóorlu loolu kenn gisul ci nekk taal bi sëñ Bamba, nga continuer nekk ci loolu. Bi nga tàmbalee ba léegi, depuis AIBD ba ci FONGIP ba ci ministère bi, kenn mësul jàpp ci benn sàcc, kenn mësula ne téye sa loxo nii ne am na loo jël wala am loo jëlul. Da ngaa dem jàngi wuti nan la ñu wutee xaalis. Loolu Yàlla moo la ko jagleel. Nekk nervi moo gën amoo oto ñu lay yalwaanal këll maam Yàlla li laay war a suuli, li laay war a suuli ba mat 7 millions ñu dem jëndal la oto. Loolu gàcce la. Lu tax duñu wax ci loolu? Nekk nervi moo gën, nekk nervi moo gën di yalwaan pour ñu lay wutal ay terrain ak leneen. Nekk nervi mooy attaque totale, guddi guddi dem ba KEDK recevoir la, jox la xaalis, moo gën. Fii koo xamal xamal na la. Fii waxoon naa leen depuis loolu, kenn déggul may wax. Nañ am yar te am teggin. Yow suñu kilifa nga. Nit ku ne jëmmi ki la yónni moom lañ lay xoolee. Macky Sall moo la yónni, duñ nang kenn di la toroxal. Képp ku fi nekk wax la leneen, dana la ko delloo ba ci Samba ba ci Demba. La personne de Doudou Ka dérange parce que yaa ngi def ay activité, yaa ngi góorgóorlu. Benn affaire nga ñu desal, nga récupérer Ziguinchor tegaat ko suñu loxo. Loolu rek lañ la desal, dañ lay encouragé. Kon boog liñ fi wax, bu mu la metti, bu mu la taq, faxasal mu dem, te nga xam ne jàmbaar dëgg nga. Kenn ku ne su sañoon am doom ju mel ne Doudou Ka, man de su ma sañoon am mag ju mel ne Doudou Ka di faj ay bu mu gàcce. Man dañ may tagg, du ma tagg kenn. Pire la jor mooy sama maam, waaye ku la toog fii bëgg laa toroxal, su ma ko mënee summi def yaramu neen sànni ko ci àll ba, dama koy def. Góor dëgg nga te nga góorgóorlu te am fit. Lépp loolu waaye mën a wax ci kilifaam la nekk. Gis nañ ay kilifa yoo xam ne yëgal naa benn affaire, ñoo tey bu ñu ànd fii façon suuf bu ne sàcc nañ. Nous avons des dossiers, lu ne lañ am ci nguur lañ nekk. Duñ ay yafus, duñ ay yàccaar. Lu fi waaye wax xam nañ leneen, lu ne lañ xam. Dafa am luñ jombal suñ bopp, am na luñ mënta wax suñ, am na loo xam mënuñ koo wax. Kon boog ku la duut baaraam danañ ko rukkin dobbin ba ci Samba ba ci Demba. Maa ngi leen sant baax, di leen gërëm.
La parole est à notre collègue Oumar Savané Cissé.
Awa Diagne se prépare.